Teranga 221.
Agression bu làmb tëjoon, football tëj, lépp tëj, te joxuñu xale yi liggéey, jàppalewuñu xale yi ci formation yi, génnewuñu xaalis investir ko si banlieue bi, ah, jàppale xale yi. Déggoo li ma la wax, nañ tëdd di nelaw. Man de, wax dëgg fa Yàlla, man de bu dee làmb lañ cité si côté boobu, man de bu ma leen neexee, man Siteu, bu may ñëw stade dama sol sama lu rafet man kese, dugg sama oto bu kenn gisul, ñëw ba buntu stade, wàcc, dugg ci biir ngemb bëri, ñibbiwaat ànduma.
Ak kii du Siteu borom coow li ci tata bi. Siteu mi nga xam si moom moo génnoon doon droité ci kanamu borom tata bi, bëgg koo duma. Siteu moom de tey jii moo taxaw nii di joxe ay leçon quoi. Siteu nee na état bi moom moo war a jox nit ñi liggéey, moo war a fekk jeunes yi fi nekk mu yëkkati leen, jox leen liggéey, accompagner leen. Bu bëggee ay simol jeex fi, bu bëggee agression jeex fi, bu bëggee sàcc jeex fi. Siteu, yow nga ni li ngay wax nii fi nga ko teg mooy noo génn nga dem nga États-Unis. Siteu nag yaa ñàkk xam-xam dëgg dëgg te. Mais Siteu, ñëpp xam na ne àndoog régime bi fi nekk, àndoog Pastef quoi, gëmoo ko. Mais tamit bu loolu weesoo, personnalité publique nga, da nga bëri ay nit ñu lay topp. Boo demee bay wax, war nga góorgóorlu ba wax loo xam si kenn du la ci xeeb, wax loo xam si kenn du la ci yàpp wala kenn du la ci mën a duut baaraam. Mënoo attaquer Saa Wolof ci plateau di ko wax li ngay wax du xam-xam, wékk ko ci noo yow génnoo demoo fenn. Ban état moo fekk ay nit mu jox leen liggéey? États-Unis ngay tëkkale ak kii. États-Unis jëlul, fekkul benn jeune mu jox ko ay liggéey. Dañu liggéey seen réew, seen réew développé ba xam ne si entreprise yaa nga fa tambaambaalu, liggéey baa nga fa à gogo. Boo demee ci entreprise bi, bu la jëlul, mën nga dem ci entreprise B, mën nga sax am ñaari liggéey ci journée bi wala ñetti liggéey ci journée bi. Te du ñëpp, parce que États-Unis moo ëpp ay chômeurs, États-Unis moo ëpp ay SDF. États-Unis nit ñaa nga fa nekk di bëgg liggéey, mënuñu koo am. États-Unis nit ñaa nga fa nekk di liggéey, te li ñuy liggéey ci li ñuy dundee rek la yem. Comprendre nga? Demuñu gànnaar, mais xam na ni naar yi dañuy mël fa wu sol caaya teg ataaya. Comprendre nga? Balaa maa sori, gars yi, abonné wu leen ci chaîne bi Teranga 221, ngeen laal cloche de notification bi pour may ñu doole. Lépp lu dugal fii da ngeen ko mën a gis apporter.
Lamine, ku la wax ne état du dimbali doomu réewam mu liggéey, dalay wax lu la neex. Dégg nga ma? Personnel nu ñu koy jàppalee mooy nga ñëw ubbi entreprise, ñu dooleel la, ne la fii ngay jaar, yombalal la lépp. Ñi nga xam ne jàng nañ xam nañ li ma wax. État moom mooy créer entreprise. Dégg nga ma? Est-ce que dégg nga ma? Ñi nga xam ne ay personnel lañ tijji seeni entreprise, da leen di wax ne da ngay dooleel ñii, ma jox la doole bi nga war a jot téye. Léegi nag si biir loolu, état bu jàppalewul jeunes yi, kan moo leen di jàppale?
Gisuma ko de.
Amul kay.
Amul kenn. Ñaata milliards lañ fi sànni si biir dëkk bi? Ah.
Waaw, man sax, man mii di wax, man kii man la, man maay dugg ci Siteu. Waaye neexul ba neexul nag, déglu naa émission bi de, waaye Siteu li mu wax nii neexut a dindi de. Waaw, comme gars yi dañ koy attaqué rek, xaamu ñëw attaqué rek, ma attaqué rek, mais dañ ko dégloo xel, bañ ko dégloo ak xol. Bëri na lu mu wax loo xam si lu leer naññ la wax. Siteu li muy wax lu leer naññ la, lu leer naññ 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 lay wax nii.
Acte bu rafet la ci kaw loo xamante ne lu bon loo xam ne day yàqal doomu aadama yi. Maanaam ñoom ñu dindi ko. Lu baax la, mais buñ ci taamu mbëri kese. Waaw, nañ généraliser ñëpp. Waaw, parce que ñun tamit du ñu ànd ak ay yàqkat. Man de du ma fréquenté bandi, du ma fréquenté kuy jël alalu jàmbur. Te bu may dox ma gis koo xamante ne di ànd ak yow wala muy jëlante ak yow, ngay jël alal jàmbur, dama naan la delloo ko. Waaw, mais ñun ci banlieue bi lañ dëkk. Waaw, violation bi dem chaque jour ma wax ko. Chaque jour ma wax baat boobu, mais duñ ko dégg ñoom. Waaw, boo demee màggal Touba sax wala nga dem gàmmu Tiwaawoon sax, loolu day am foofu.
Dëgg la de.
Waaw, léegi xam nga loolu lu koy indi mooy coono, mooy sonn. Jeunes yi liggéeyuñu. Yaa ma laajte.
Waaw, bien sûr, maa laaj damay
Waaw, kon dama bëgg nga may xool.
Allo.
Waaw, ma ne la jeunes yi liggéeyuñu.
Naka moom?
Entreprise yi jàppale wuñ kenn. Xale yaa ngi def accident de travail. Duñ leen fay seen droit.
Waaw, d'accord.
Leen fay dara. Yee ñoo ngi jël xale yi war leen a embauché, embauché wuñ leen. Dañ leen di jël journalier. Loolu mooy violation bi jëkk. Gis nga jànk, ma wax la benn affaire. Gis nga nit boo ko bëggee ne ko demal boni rek, mooy xiifloo ko, marloo ko, ñaaxuloo ko jom. Boo ko defee rek, tey ñi nga xamante dañuy jël alali jàmbur ñëpp. Majeure partie bi, boo demee laaj leen la moo tax ñu koy jël, duñ la wax dara, dañu naan la dama amul jom rek. Am ñoo xamee ne boo leen laajee dañu naan la awma dara lu ma jàpp.
Siteu, boo bañee benn régime wala nga bañ personne muy Ousmane Sonko, ba bañ lépp lu mu àndal, du tee yow nga nekk nit koo xam si Sénégal dafa bëri ñu lay topp. Siteu, dëgg ku ko waxul waxi fen. Làmb bu amee, nit ñi dañuy solu ba jekk, bàyyi seen yiite, dagg ticket, ñëw seetaan si làmb. Ngir lan? Ngir bëgg làmb, ñii ngir bëgg mbër mi bëre. Ku nekk am sa mbër, nga déplacé wu ñëw seetaan leen, seetaan bàkku, seetaan lépp, supporter sa mbër mu daan wala mu daanu, nga génn ndànk ëpp sa taxi dem ñibbi, wala nga ëpp sa Jakarta wala cak-cak dem ñibbi, wala soit nga taal sa oto dem ñibbi. Mais ñi nga xam ne si dañuy nekk ci làmb ji, bu jeexee ñu nekk alentour làmb ji, Pikine gépp ñëppay tëj. Ñu nekk ci dëkk bi di dox, da ngay taal sa moto di dem, ñu arrêté la, nangu say téléphone, nangu sa moto, dóor la dem. Nga yor sa leneen ñu nangu ko, nga yor sa oto ñu toj ko, nangu say bien, ngay dox di dem ñu arrêté la, nangu sa lépp dem. Loolu yow nga ni ci mbër yëpp yi fi nekk yëpp yaa fi mujjee am dayo bi nga am nii. Comprendre nga? Yow yaay génn ni da ngay défendre l'indéfendable, loo xam si yow fekk yow fi nga ko fekk, yow Simol fi nga ko fekk, yow bi ngay ñëw di ak carrière ci làmb fi nga fekk Simol, nga ñëw ànd ak say nit, Simol di am ba tey jii. Ñu wax leen wax rek nga jël Simol gu féetale ko sa bopp, féetale ko say supporter. Sa waay, sa waay Siteu, yow laa waxal de. Nit du dégg teel ni damm na, nit du nekk ci défensif, nit du jël lu bon rek mu jël ko xëpp ko boppam ak ay njabootam pour rek dénigrer ñi nga xam si ñoom nekk ñoo nekk si gouvernement bi. Bala maa sori gars yi, laal leen cloche bi, yéen ñi abonné gul ngeen abonné wu te ngeen laal notification yi, laal leen j'aime. Ah sa waay neexul ba neexul, waaye Siteu li muy wax fu leer la ko teg, te li muy wax aussi ci ay raisonnement yu clair la ko teg. Mais comme dañuy attaqué rek, ba ma attaqué ko. Comme Sénégal bad buzz moo fi dox, ma attaqué rek wax lu ma saf, mais du tee déglul li Siteu wax, wax lu leer lay wax nii de.
Maanaam événement yi nga xamante ne tey yeneen nit yaa ngi koy créer, yoo xam ne ay yàqkat lañ, yoo xam ne ñoom ñoo koy créer seen bopp, jékki-jékki rek dem fenn mbuboo xam lu ma la ñëw di daw di jël alal jàmbur, ñu ngi fi. Mais nañ généraliser ñëpp. Mais man li ma mënul d'accord la moo tax ñuy bëgg a jël affaire bi singili làmb.
Ne mbër.
Mbër, ñun ñàkkuñu fayda, ñun doxuñu si lu ñàkk fayda. Man de laa wax, xaw ma keneen. Man nit bu may ànd ak yow amoo fulla sama teg la ne le, dégg nga ma. Mais maanaam nit booy wax da ngay généraliser, parce que football yi ñëwetaan yi làmb mosoo si gis crime, te football nawetaan chaque jour nga dégg crime, dégg nga ma. Te pourtant bu ñuy wax dañ naan làmb bi stade bi di daanu la moo ko làmb du football.
Football final Coupe du Sénégal.
Moo ko daaneel, ñu ngi dee si. Te tey bu ñuy wax si làmb lan la ñuy wax? Dañuy duñu wax mais làmb bu dee làmb, làmb dafa am ñoo xam ne bëgguñu ko.
Yow bu police waxee dara wala ministre de l'intérieur wax dara, ci saa si nga jug attaqué leen ni dañ see jublu dina xoqatal, dañ see jublu def ñu ay agresseur, ni ñun ñooy ñun ñu bon ñi, ñun ñooy nit ñu yées ñi. Pourquoi munoo positif? Pourquoi munoo bàyyi ñeneen ñi wax wala ñeneen ñi tontu? Yow yaay tontu yow, parce que yow yaa ci gis sa bopp, wala soit yow nga jàpp ni yow say supporter la ñuy waxal, ndax noonu la ñu mel. Déjà yaa ngi yàq say deru supporter, ndax bu amee rek yow yaay jug tontu. Kon ça veut dire que ni man samay supporter ñoom ñoo koy def, ñoom ngay jéem a défendre. Te say supporter am na ñoo xam si dañoo civilisé, dañuy ñëw seetaan si làmb, supporter la mu jeex ñu dem ñibbi. Pourquoi li ngay def nii nga bëgg a salter seen der ñoom pour wane ni non man samay supporter ñooy def lii, wala loolu lay bëgg a nuru bopp.
221.
Siteu, xaste li ñu naan xaste ak wax ju ñaaw, wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jugale cosaanoo. Boo demee ba toog ci télé di wax wala nga nekk personnalité publique te boo waxee nit ñi déglu la, War nga mën a wax ak conscience, wax ak xel, indi sa perception des choses, indi sa analyse, wax ni ah, man de nii ak nii laa ko jàppe, nii laa ko jàppe. Waaye toujours booy wax rek da ngay attaqué. Boo attaqué wul nguur gi, yaa ngi attaqué homme de tenue yi, wala nga attaqué benn directive bu ñu jël, wala soit benn dogal bu ñu jël. Dogal bu ñu jël rek, yow nga ne ci yow lañ ko dóor wala ci kii lañ ko dóor. Mais Siteu, yow làmb ji ngay def nii, état moom moo la jàppale nga dem bëre ji. Yow état jàppale wu la nga dem bëre? Déedéet, état defu la mbër. Yaa dem entraîné ji, wuti doole, jàngi bëre, dem bëre ji. Bañ nga ko ba da nga naan man awma papa juy bëre, awma yaay juy bëre, awma maam juy bëre. Comprendre nga? Léegi nag yow comme amoo loolu, yow yaa ko gëm dem def ko. Ki yor taabalam di teg ko ci bërëb, teg fa ay yëfam di jaay, di góorgóorlu ci taabal ja, di góorgóorlu ci taabal ja ba luye cantine, jenk ca cantine ba ba yor magasin, jóge ca magasin ba ba yor beneen table wala yeneen magasin yu bëri. Kooku état moom moo ko jàppale. Mais état mettre na conditions yi nga xam si moom moo ko mën a permettre tey jii mu mën a liggéey liggéey boobu noonu. État teg na conditions yi nga xam si mu mën a évoluer, jóge ci table di góorgóorlu ba dem ci cantine, jóge ci cantine di góorgóorlu ba dem ci magasin. Te noonu la koy jàppe ba nekk grossiste wala mu nekk entrepreneur bu mag a mag a mag mag, dem di indi ji, jëlee à l'extérieur di indi ci réew mi. Léegi kooku nga bëgg ni kon état moom moo ko jël jox ko ni ko am liggéeyal. Kan la état di fekk nga toog mu yëkkati xaalis jox la? Sénégal ñaata nit fi nekk yoo xam si mooy loolu, yoruñu xëy te am nañ ay diplôme, jàng nañ ba génn. Sa waay, booy wax ay wax, da ngay wax ay waxu nit, wax lu nit ñi mën a dégg. Da ngay dem jàngi sa métier wala nga dem créer sa emploi, entreprise, nga dem créer sa entreprise, nga entreprendre ci quelque chose. État mettre na tous les conditions yoo xam si mën na la faciliter liggéey boobu nga xam si moom ngay liggéey. Loo ciy gën a dem, état mettre na des circuits yoo xam si moom moo lay mën a accompagner pour nga mën a avancer ci loolu ngay def. Mais état du fekk kenn mu toog mu ñi la lii wala mu laa. État conditions yi rek lay mettre, te conditions yi am na fi.
Dégg nga ma, gis nga nit da ngay ëwal sa bopp lu rafet. Xaw ma dégg nga li ma la wax. Yaa ngi dégg, ci dëkk bi fii am na alkaati yoo xamante ne xoolal teguwuñ si yoon. Maanaam ay policier lañ. Police kuy tegu ci yoonu police, police moo la gën. Kuy tegu ci yoon gendarmerie moo la gën. Ñaata nit nga fi gis ñu jàppale ñuy sol ay tenue te mosuñu bokk ci police, mosuñu dem ci police? Eh, dafa am loo xamante ne gis nga bu la sa yaay yarul, gis nga bu la sa yaay yarul, sa papa yarul la, mbedd bi bu la waxee da lay yar, da lay nax. Dégg nga ma, am na ñoo xamante ne amuñu benn grade, mais ni ñuy waxee si mbedd dafa mel ni dañoo yor ay grade yi grade. Affaire bi du loolu, affaire bi comportement la. Nit da ngay respecter sa bopp, respecter nit ñi. Dégg nga ma? Waaw, ñun niveau bu ñu toll, man maa ngi ci làmb 2010 laa dugg ci làmb ba jusqu'à présent, xale judd na fi ba màgg. Kon man boo may laaj, da nga may laaj loo xamee lu mage. Man autorité yi nga xamante ne mos naa dugg seen bureau wax ak ñoom ba sama dënn tànk. Xam nga lu tax ma doon wax ak ñoom ba sama dënn tànk? Man ku ma mës a invité sa bureau wala nga invité ma sa kër nga may wax ay waxi banditisme, dama lay wax sa bopp ci sens yi, parce que man du ma.
Comprendre nga? Lépp nag jagul. Sénégal la nekk, réew moo xam ne si danoo bëgg a góorgóorlu am fu nu àgg te mënaguñu faa àgg, ndax ñu ngi ci yoon bi di góorgóorlu ndànk-ndànk. 60 ans après indépendance boobu ba léegi, ku mës a yor suñu réew mi, sa bopp nga fi nekkal, say mbokk, say xarit, mais nekkaloo fi réew mi, nekkaloo fi ndawi réew mi. Musuñoo gis nguur gu fi toog te promettre jeunes yi dana changer, dana changer, te ba léegi nii dara changé wul. Yow li ngay wax nii di ko kaas nii, lu tax kaasoo ko bi fi Ablaye Wade nekkee, bi fi Macky Sall nekkee, ñooñu ñëpp bi ñu fi nekkee, lu tax kaasoo ko, nga bàyyi ba tey nga koy kaas? Et pourtant ñooñu bi ñu fi nekkee, ñoom nekkuñu, doxuñu woon sax ci affaire jeunesse yi. Xam nga la doon dox? Yow mii tey jii li ngay wax ni buñ la kiiwee ñu ñëw neexal la xaalis, xam nga, wala ñu jàppale la ci say combat, wala jënd say ticket jox la dara ma jàppale sa combat yi, nga ne ñoom ñoo ko yor. Pourtant da nga daan dem jox ci jeunes yi leen entreprendre leen, da nga leen di bàyyi noonu ñu continuer di ñëw di la topp ni yow leen fan. Après ñu dem toog seen kër, nga yaakaar yaa ci nekk. Yow da ngaa jàppale ñooñu noonu pour ñu nekk ay entrepreneur wala ñu am ci dara lu ñuy yëngu. État yooyu yëpp defuñu ko woon. État bii nii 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 nii, lu mu dee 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 dee, au moins mi ngi teg ay jéego yoo xam si xam na ni lii bu sottee Sénégal dana naat. Mais yow loolu ça te dérange quoi. Bëggoo koo gis, bëggoo koo sax xool sax ba koy gis. Bëggoo koo sax xool ba koy gis. Yow lan nga def léegi? Yow d'accord, léegi yow da nga ni état moom moo war a mettre les conditions. Yow en tant que personnalité publique, Boo xam si chaque année nga gagné ay millions ci ay combats, am ay milliers de personnes yu lay topp. Yow lan nga def pour ñooñu? Ne serait-ce que rek citeel nga ni man investir naa pour kii, créer ay emploi, tant de emploi créé naa ko. Waxal ñaata emploi yow nga créé.
Kuy def lu ñaaw, wu defloo wu ma nit lu ñaaw, doole lu ma nit si lu ñaaw. Mais maanaam li may bañ mooy ñu jël ak lu làmb, bëgg leen a solal benn kap boo xamante ne ah ñaata yow ñaata politiciens ñooy génne fii ngay dégg yow crime sax day am. Est-ce que dégg nga ma? Te kenn du si wax. Est-ce que dégg nga ma? Mosoo dégg loolu si làmb. Dégg nga ma? Man làmb yi may bëri yëpp, convoi bu may àndal sama xarit yi ku mel ni Abou Niasse, damay jël responsable teg ko ci loxoom. Dem si Yàlla si fóode bi gaañu. Dama koy wax xale bu jël alale jàmbur nangu leen ko dellawaat ko boromam. Dégg nga ma?
Loolu si te doguma la.
Yaa ngi dégg? Kon man waaw may ma.
Loolu man maa Li muy wax nii.
kon ñun ay mbër lañ.
Waaw. Loolu moo valable tey ci
Voilà, man maa si.
Mais man moom bés bu ñuy woo affaire yi mbër yooyu moom si yooyu moom. Bu ñu ma sax woo. Parce que.
Xam nga dëgg du romb ay nopp nag, dëgg du romb ay nopp. Seulement nag des fois mën nga def mauvaise communication ci loo xam si maîtriser woo ko. Bëri na yoo xam si wax na ko, yoo xam si maîtriser wu ko. Moo tax attaqué rek comme ñëpp rek, dóor rek, dóor muy dal. Waaw, amul maye dara. Mais du tey it comme dañ fee nekk moom pour mu leer. Comme dangaa ñëw pour di xas état, di xarab état, di wax yow yaay lii di laa. Léegi yow, pour montrer le bon exemple, waxal ñaata emploi nga créé. Youssou Ndour de ñëpp gis nañ ko. Youssou Ndour ñëpp gis nañ ko. Exemple boobu rek laa lay jox. Youssou Ndour am na rajo, am na télé, am na groupe de presse boo xam si rajo baak télé baa nga ca ak journal nga ca. Am na aussi nu mu tuddati waay, imprimerie. Muy ñaata personnes yu muy employé, kenn mënu koo lim, sans compter super étoile ñi muy àndal di liggéey, ñuy fayeeku weer. Fayeeku wun par prestation de, fayu leen prestation artistique, par weer la ñuy fayeeku salaire. Ñaata nit lay fay? Kooku de créé na emploi. Wally Seck moo ko wax ci gëm ñu boppam, nee na heure bu joué soirée ba pare, 94 personnes xawma 95 personnes lay fay cachet. Te Wally chaque dimanche, xaw waxuma yeneen jour de, mais leer na ma ne man chaque dimanche day joué moom, ndax chaque dimanche yéen a ngi Ndakaaru, man dëkkuma Ndakaaru, mais yéen a ngi Ndakaaru, chaque dimanche mi ngi tëgg Vogue. Nee na di fay 95 personnes, ce qui veut dire que ni lépp lu mu recette bu mu génnee ci soirée ba, presque 80 wala 85% yi da koy joxaat ay nit ñu yóbbu ko seen kër, te ñoo ñëpp ci moom lañ yaakaar, sans compter yeneen business yi mu am di ci liggéeyloo ay nit ñu ciy am dara. Sa waay, yow wax ñu lan nga def, ñaata emploi nga créé, ne serait-ce que cinq emplois sax nga ne man am naa cinq emplois yi ñu xam, moo gën ngay xarab ak di xas. Am réew boo ci nekkee, Yàlla dara jàll nga bokk si ñi nga xam dañ leen di tudd, da ngay góorgóorlu ba buñ lay tudd ñu lay tudd ci lu positif, pas ci lu négatif. Saa waay, bàyyil xaste bi ak te boo génnee di xaste, li ma ci naqari rek mooy da ngay wax ba jël buum yow sa bopp. Tukki taxut nga am xam-xam, da ngay am loo xam rek, waaye taxut nga am xam-xam. Jàng taxut nga am xam-xam, da nga am loo xam rek, waaye taxut nga am xam-xam. Gëstu taxul nga am xam-xam, da ngay am loo xam rek, jàng moo tax nga xam. Faaw nga dajale loolu lépp ba pare nag boole kook discernement, clairvoyance ak dal ak teey. Booy wax di wax ak raisonnement ci sujet buñ la mënti jox, nga wax ci ak raisonnement, wax ci ak dal ak teey, xam li ngay wax, maîtriser ko, wax ci ak teey, am loo cay bàyyi, am loo cay desal, xam ni mënoo xam lépp, mënoo am monopole bépp, di wax fa sa degré d'information toll. Waa ji, bul fontoo sénégalais yi, comprendre nga? Bul fompoo sénégalais yi. Làmb, làmb du ma ni sax làmb, su ma nee làmb damay tooñ, mais mbër gisuma fi mbër moo xam si li muy def, activité bi muy def dem bëri ji, dafa am emploi bu mu cay créer wala ay ressources yeeg ñeneen di gagner. Déedéet, yow mi nga xam si yow yaay bëri ji, yow lan fay sa cachet, yow demoo ji bëri ji yow ak ay nit yu bëri. Déedéet, yow kese yaay dugg ci làmb ji bëri, yaay entraîner, yaay def la ngay def. Fii mbërin fi gis ñuy def yëpp ci ay làmb ak nii di kii, ñoom ñooy dem entraîner ji, ñoom ñooy dem voyager ji États-Unis wala ñu dem feneen dem entraîner ji, fay seen kii mu leen di entraîner, def leen. Pourtant toogu leen ci réew mi dem fay nit mu entraîner leen. Déedéet, da ngeen a voyager ji dem wuti ay coach feneen, fay leen ñu entraîner leen, ngeen jóge foofu noonu ñëwaat Sénégal, jàpp ñi ngeen bokkal écurie, jàpp ñi ngeen bokkal écurie, di leen entraîner loo ban tas, fecc loo leen ban tas, ñu accompagner pare 10 000 francs sax duñ ko lekk si yéen. Ba pare nga bëgg a taxaw tey ji bëgg a joxe exemple yow.
Doo modèle waay. Gars yi, abonné wu leen, da ngeen partagé na yaatu.